Maaleykum mbokku internet FM TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di nuyu auditeurs yi, auditrices yi, di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi safoo FM TV. Maa ngi leen di ziar, di génn nag partout dans le monde, comme ni ma koy waxee rek, dem Italie, Amérique, Espagne, képp kuy safoo FM TV rek ziare naa leen. Di leen di ñëwaat nag ci suñu troisième numéro bi, mooy Jigéen na jonge. Jigéen na jonge nag, gis ngeen fi ñuy génn fan yi yëpp, macha Allah, di waxtaan ak jigéen ñi, di yedd jigéen ñi ci suñu émission Jigéen na jonge. Tey nag ñu indi naat leen leneen, muy lan? Kujje. Jigéen nan lay nekkee wujjam ci biir kër gi, nan lay nekkee boroom këram ak ñaar ñi Yàlla boole ñu war a séq seen boroom kër. Ndax li ñuy wax naan kujje du dara, bokk wërsëg la. Ndax léeg-léeg jigéen nekk aawo jiitu ci kër, macha Allah, xam xolu jëkkëram, xam li jëkkëram bëgg, xam li jëkkëram bañ. Àddina di dox ba jëkkëram bëggaat labat ñaareel. Bu boobaa bu ñëwee waxtaan ak boroom soxnaam ni ko gis naa ko baax, takk ko, andi ko ci biir kër gi. Macha Allah, ñaar ñooñu li ñu war a nekkee mooy bokk li leen Yàlla boole, muy boroom kër. Ñu defante lu rafet, jiwante lu rafet, ndax ëllëg seeni doom roy ci ñoom. Mais léeg-léeg nag ñu takk jabar andi ko mu fekk ci aawo, aawo ba baax lool, toog muñ lu neex, muñ safaan, muñ lépp, yor xolu jëkkëram. Waaye bu ñaareel bi ñëwee jaar ci tànk aawoom, du am dara lu koy naqari, ndax loolu la seen boroom kër bëgg, te loolu mooy noppal seen ànd, loolu mooy noppal seeni dëkk. Ndax dañ ni ñaan ñi Yàlla boole, macha Allah, ba Yàlla di takk diggante yooyu, yéen fekkewu leen, kon da ngeen koy rafetal. Rafetal ko nag mooy yéen ñi nga xamante ni Yàlla moo leen boole ngeen bokk benn boroom kër, li ngeen di def mooy juboo, booloo, jàmmoo. Boo leen ko defee rek noppalu ko. Waaye léeg-léeg nga gis ñaari wujj yu kujjee di defante ñaawteef, di xonjanamte, di reenante, di sungunante, te loolu lépp ngeen di def, amaan na mun naa jàpp, amaan na du jàpp. Bu boobaa dangeen di sonal seen bopp, sonal seen borom kër, ndax loolu taxul góor gi ni naa takk ñaareel. Ndax àddina li ñuy wax ni àddina du dara, ndax ku ne xam ne ni jëkkër, wax dëgg Yàlla, li muy bëgg ci soxnaam mooy ku ko déggal, ñoom ñu booloo, dóorandoo, xàccandoo. Boo leen ko defee rek jàmm day am ci biir kër gi. Waaye léeg-léeg nag ñu takk soxna andil ko aawo, aawo ba toog di def ay ñaaw tëfam ci suuf te bëggul kenn ku ko xam, mu yaakaar ne moo ci ne, xatal ko, defloo ko loo xamante ne jëkkëram du bëgg a gis ñaareel ba. Bu ko gisee mel ni butitam la gis, te fekk boobu kaka def ma nga toog ni moo fi jiitu, sëy na fi ba dee, te fekk li muy def mu ngi koy def ci suuf. Te dañu xam ne jigéen ñi dañu xam ne ni lépp looy def te di ko nëbbu nit ñi, mënoo koo nëbb borom bi subhanahu wa taala. Ndax ëllëg sa doom yooyu buñ la bëggee teral dañ lay teral, mais buñ la bëggul teral duñ la teral. Léeg-léeg it nit takk jabar mu ñëw fekk fi aawoo, mu toog, macha Allah, dégg ndigal, nekk yaayu boroom këram. Ndax damay dégg ñu naan aawo mooy yaay. Aawo bu jiitee ci xol, jiitu ci kër, amatul dara lum fay muñ lu dul njaboot gi, ndax lu neex fekk na ko fa, lu naqari fekk na ko fa. Kon aawo ndey ji seex lay toogee ci biir këram. Bu ko defee ñaareel ba bu ñëwee fekk si ku mat ku mel noonu, ah macha Allah, bu ko sëy rek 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 yëkkatee, day topp ci tànk aawoom, problème du am. Waaye léeg-léeg it ñaareel ñëw fekk aawo toog toogaayu kilifa, Muñ fa lu neexit, macha Allah, kenn xamalu ko dara. Nga ñëw dugg ci fekk mook jëkkëram ñu mel ni mburu ak soow, nga ñëw yàq diggante boobu, di ko jaxaseeg boroom këram, di gas di suul, di sunguf. Dem nga ci ba doom yam fa am mu sonn ci ñoom lool, nga ne buñ fi tekkee, yow doom yi nga am nga ne nañ tekki, nañ baax, samay doomu wujj moom bu ñu jar dara. Boobaa nag dina neex tey te waaye suba dinga ko layoo, ndax xale bi toog ni sama waajur dafa sonn sama kër baay, te man mi coonam bii maa ko ci bëgg a génne, ndax ba muy metti sama yaay rek laa gis mu neex tey, keneen ñëw, damay ñaan Yàlla boole leen ñoom ñépp, bu ma Yàlla teralee ma teral leen. Waaye yow nga ñëw ni loolu du fi amee, yow nga ñëw ni loolu duma ko bëgg, naa tas kër gi, naa jaxase kër gi. Loolu bokkul ci li jigéen ju bëgg ñëw sëy te Yàlla tax. Sëy te Yàlla tax nag boo leen ko déggee mooy kujje du dara, bokk wërsëg la. Ndax dangay gis mag ñu njëkk ñi dañuy gis dañuy am seen boroom kër, ñu nekk di sëy, nekk ak ñoom, am ak ñoom njaboot ba mu yàgg, ñoom ñu dee seen boroom kër ni ko su ma sañoon de nga jël diw mu wéttali ma ci biir kër gi. Ah, seen boroom kër du ci teg baat, ndax day xam ne soxna si macha Allah nit ku baax la, ndax baax moo waral mu di ma proposer lii, daal di def jéego yooyu andi ko. Kooku bu ñëwee ci ay tànkam rek lay jaar, li mu bëgg rek lay def, du ko def dara lu ko metti. Mais nag léegi tey defeetuñu noonu. Kujje dañ koo jël, booy def dara sax danga naan bu ko sama wujj yëg, ndax su ko yëgee yàqu ko. Amaan na xëy na loolu ñuy dugal suñu bopp yi moo ñuy sonal, te nañ koy foogee sax demeewul noonu. Ndax ñaar ñi Yàlla boole ñuy sëy, bu ñu taajandoo ëtt yi, basan yi, waxtaanandoo, problème mën naa ñàkk. Ndax nag dañ ni problème mënul ñàkk sax ci diggante ñaar ñi dëkk, mais du problème boo xamante ni luy metti lay doon. Day nekk problème boo xamante ni yéen ñaar mën ngeen koo régler te du am benn problème. Ndax boo nee man mii kii ma fi fekk si du ma ëppale ci waa ji, wala dinaa fi jur kër gi ba mu fees, boo liggéey doona bi bu génnee àddina bu ñuy séddale ma ëppale ci. Loolu waroo koo xalaat. Yow dangaa war a xalaat ni kii Yàlla moo ñu boole, Yàlla moo ñu boole wërsëg. Ba Yàlla di takk sëy bi ni yéen ñaar yéen a koy bokk, boobu jiitu na suñu juddu. Kon nañ ko rafetal, ndax àddina lépp rafetal la. Ndax loo rafetal mu rafet, waaye loo ñaaw it mu ñaaw. Kon ma bëgg ni ñu xam ni kujje du lenn lu dul bokk ci wërsëg bi leen Yàlla boole, ku ne jël ci lema moom, la ca des rek ngeen teg ko ci taabal bi, saamandoo ko njaboot gi bu ñu màggee jariñoo ci. Waaye bu yaay ak doom toogee di yàq kujju, di ni ko sama wujj bi nii la may def, sama wujj bi nii la may def, bu boobaa xale yi xamal lu ñuy xool, kujje rek la ñuy gis, ndax dañ naan suñu waajur yi duñu kujje. Kon ma bëgg ni jigéen ñi nga xamante ni Yàlla boole ne leen macha Allah ñu bokk boroom kër, nañ xam ni kujje du dara, bokk wërsëg la. Te bokk wërsëg nag ñaari jigéen ñi ko bokk ñoo koy rafetal bu doom yi màggee teral leen. Kon nag ma leen di wax ni leen nag lii lañ leen indiloon ci jigéen na jonge,